Ñu paree ñu ñaan ñu yeewee, parce que dama ñëw fii weeru koor di fi def si xalwa. Ma pare sama xalwa, sonn lool, dem tëdd fee ci gannaaw. Ma tëdd ci gannaaw, sama tànk jublu rawdu bi, ma gis benn muus génn ci rawdu bi, dikk ba fekk fi ma tëdd, mu kobos ma. Ma jóg, ma xam ni tànk bi ma jubal ci rawdu bi la. Fii barab bii dafa am ay rijaalul xayb yu ko wër ba mu daj. Rijaalul xayb yi ko wër nag dañu taxaw yor seeni métraille, te képp ku ci def suul adab ci rawdu bii, boo moytuwul rek du la jël. Bu fekkente ni rawdu Seydil Hadj Malick la Sëriñ Babacar fekk nit ñi di fa def suul adab, Sëriñ Babacar ni dinaa leen laabiire te addabu bi darixi sayxi zuwaaru. Képp ku ñëwati ci rawdu Seydil Hadj Malick di ziyaara, na nga ko dànn te nga moytu, ndax martabaam bi muy dund bi mu faatoo la gën a aytal. Kon ngalawoo ki ko jox li mu yor. Bu ko defee rek ñu moytu di jël sinu tànk di ko jublu ci rawdu bi di ko tàllal. Dafa am benn nit yàlla bu mag mu xaddamu Cheikh Ahmed Tidiane yi, ñu koy wax Muhammad ibnu Abdou Wahab. Yàlla dafa defoon mu nekkoon nit ku am yaram. Boo amee yaram, yenn toogaay yi doo ko man. Boo toogee tuuti faaw nga tàllal sa tànk. Mu ñëw toog ba ci yàgg, mu tàllal tànkam, Cheikh ni ko bankal sa tànk wala nga jóg dem. Mu xaw a gis boppam tuuti, ndax comme borom alal la woon, borom daraja la woon. Cheikh ni ko du man maa lay dax, mais rawxaan yi ma wër ñoo dul la may ngay tàllal sa tànk fii ci sama jotaay. Kon ñu koy bàyyi xel.
Mat naa bàyyi xel.
Di nuyu président Alioune Sané bu baax a baax. Di nuyu mbokk yi daayira Ulfa yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Di nuyu waa daayira INSBA, di ko tàmbalee ci Maam Omar ak Soxna Binta Sall. Di nuyu suñu mbokku daayira Ñaseen yi, suñu mbokku daayira Muridiya ñëpp. Wax dëgg yàlla, daayira yi nga xam ne fii ne waa Bourgogne, waa daayira Sidi Maarouf, ah Mutasidiina, ñëpp ñëw nañu, te loolu dafa rafet. Boo wootee sa bis ñu wuy si la, dafa rafet. Kon liñ fiy ñaan si yàlla, yàlla nangul ñu ko, boole ñu ko ñun ñëpp. Di sant bu baax waykat yi. Alhamdulilah, da ngeen a tàmbali ci xasida boo xam ni xasida bu jafe-jafe la. Macha Allah, sëñ Xalifa, ni nga ko woyee jaar na yoon. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, yàgg ñi nga àndal. Ah, xasida bi li tax mu am solo, Xaadima Jaxate Kala moo ko way. Baye Xaadima Jaxate Kala bi muy bind xasida bi dafa def listixaar. Bi mu defee listixaar, mu gis mboolem sëriñ si ci nitu yàlla yi, ku ñëw rek bëreeg xaat yi yëkkati ko, mënoo koo yëkkati nga tegaat. Mais bi mu defee listixaara ñetteelu yoon bi, mu gént gis Seydi Si Ahmad Tidiane. Nee na bi ko Cheikh nee ces, bi mu ko sànnee, nee na tuuti mu dugg ci asamaani juróom-ñaar. Mu dem seeti góor gi Samba Jaadana, way na ko benn xasida bu gudd sax. Bi mu koy seeti, fekk Seexu Umar Fuuti yi la doon dàkki, ndax dégg nañ mu ni Seexu ñëw na fa, mi ngi Fuuta. Bi muy dem Oréfondé pour seeti Seexu, ñu ni Seexu dem na, mu gis Samba Jaadane, xam ni sekkere Seexu Umar mi ngi ko dénk góor gi Samba Njaay, ñu koy wax Samba Jaadane.
Mu may ko salaatul faatiha. Ci la bindee xasiida bi: tamaada jumuu nafsi billaxwi wa dadi wa taatiha amral hawa wa tamarrudi wa fi xubbi ranaatin. Muy xasida boo xam ne si ne daaliya la. Li tax mu nekk daaliya, da ko woy ci luxa daaliya. Dafa am benn téere bu ñuy wax daaliya, muy téere bi gën a jafe ci luxa. Moom Bay Xaadi mu ni tamaada wéy na. Déglu leen xasida bi bu baax. Mu ni tamaada continué na, wéy na. Lan moo wéy? Mu ni jumoo nafsi, màmmu bakkan. Fan la bakkan ak di màmm jëm? Mu ni fii lax wi, ci ay fo, wa dadi, ak ay caaxaan. Mu ni sama bakkan toujours mi ngi continuer rek di ma bëgguloo fo, di ma bëgguloo ay caaxaan. Wa taatiha, ak toppuk moom bakkan, amral hawa, mbiri bànneex yi, wata marudi, te bakkan mi ngi féttéerlu lànk bañ a wàññeeku. Comme li Muhammadul Busayri li waxoon ni: man lii bi raddi jimaain min xawaayatiha kama yuraddu jimaaul xayli bil lujumi. Ana kan mooy jekki-jekki rek ni sama bakkan kor taxawal fi nga màmm jëm du foofu? Xaadi ni sama bakkan ci loolu rek la bëggoon. Wa fi xubbi ranaatil masamir, ak bëgg ranantul. Ranantul mooy soowu musique, mbiib yooyu di soow woowu di def ci musique. Mu ni sama bakkan daf ko bëgg. Wal xinaa, ak way yi. Nee na man daal fu Wally Seck tëgg dinaa dem, fu Youssou Ndour tëgg rek sama xel a nga fa. Nee na wa sajirin ka timsaalil kitaabi wa tamar wa ajirin. Nee na akuk jàjju ka timsaalil kitaabi, comme jàjju koj téere bi ajirin boo xam ne si ne dañu koo rafleel. Nee na sama bakkan ak bëggul loolu kese de. Nee na sama bakkan jigéen ju solu ba jekk tàkkusaan daagu, nee na loolu lay bañ a gis. Nee na faaw ma toppi ko. Am na ba tey. Wa xiidil xawaani, ak way xéewi jongoma yi, al xuuri, jongoma ya nga xam ne si ne day aji dijji bët. Alquran nee na xuurun xiina ka amsaali lu'lu'ul maknuun. Nee na kawaahiban ya di jongoma, jongoma yoo xam ne si ne sawaatu tumoo in, boroomu mat la, fii kamaali taxarudin, ci matuk jongoma. Nee na jongoma yoo xam ne si ne nee na boo leen di xool dañuy mel ne bantaxu gàncax guntuxu xat. Nee na ni muy jube, nee na jongoma yooyu ñoo ko gën a jub, ñoo ko gën a taxaw. Nee na seen bët ya boo koy xool day mel ne aw sibat tilaa. Nee na day mel ni bëtu koj béeru koj béer yi, wala mu mel ne aw maxal wax si, wala bëtu nagu njaay àll. Al uyuunu, ci bët bi isma di bëti bu ñu faar, mooy bu ñu tusngal, bët bu ñu tusngal. Nee na ilayhi na ci jongama yooyu nag xat asraaj, nee na ci la rañaane bi asral xawaa, ci jarub bànneex ya, war radaa ak alkane ya. Nee na ma toog ni faman lii bi raddi nafsi, anakan mooy delloo sama bakkan xan xaa wëlif jongoma yi, xan xaa wëlif misig yi, xan xaa wëlif may taxawaalu, xan xaa wëlif may dem seeti Wally Seck di tëgg samedi Casablanca ma ciy dem. Nee na kan mooy téye sama bakkan ba loolu dootuma ko tal? Mu ni waman lii bi cheikhin aluuzu bi wirdihi yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi. Nee na waman lii, ana man fan lay jële bi ustaasin, ci sëriñ boo xam ni, ustaas boo xam ni aluuzu dinaa wéeru Nee na bi wirdihi, ci werdam, ci rootuwaayam, maanaam nanduwaayam, dinaa ko wéeru. Koo xam ne yaqiin yi dana ma fegal yaqiinan ci lu bir kulla hawlin, bépp tiitaange, lépp lu ma doon tiit rek mu fegal ma ko. Nee na dana ma ko fegal bi mawridi, ci rotuwaayam. Mu ni kon waman lii bi cheikhin, fan lay jële sëriñ? Waxugul, gisugul sëriñ bi muy wër de, mais mi ngi wër rek moom Xaadi Ja ma Jaxate Kala ni waman lii bi cheikhin, ay waay fan lay jële sëriñ boo xam ne si ne aalimin, koo xam ne si ne aalim la, borom xam-xam la, si maarifin, koo xam ne si ne ku xam maarifa la, koo xam ne si ne tabibin li adwaa il fuaad, docteur la boo xam ne si ne nee na nekkul dolli toor, docteur la boo xam ne si ne tabibu li adwaa il fuaad, ñeel jàngoro yi nga xam ne si ne moo nekk ci xëtëru xol. Musaddidi, nee na xol boo xam ne si ne dafa dem ba xomaag wow koŋ, nee na xol boobu ana kan moo ma koy dem ba tàggataalal ma ko mu wér. Nee na waman lii bi cheikhin fi ulumin xasiratin, ay waay ana sëriñ, fan lay gisee sëriñ boo xam ne si ne fi ulumin, boroomu xam-xam la, xasiratin bu baree baree bare bare, koo xam ne si ne yu taxiru, sëriñ boo xam ne si ne du yem ci nekk sëriñ rek, yu taxiru day laabal adnaasal rasail, tilim tilim yi jukko yi nekk ci man. Nee na kiñaan a ngi ci man, soxor a ngi ci man, jëw a ngi ci man, naqari deret a ngi ci man. Nee na loolu kan moo koy dindi ci man? Parce que dafa am xol yoo xam ni leer mënu cee dugg. Xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawa wa lahum asaabun azim. Dafa am xol yoo xam ne nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar yépp du tax ñu gëm, duñ dégg. Xam nga lu koy def? Dafa am jukko yoo xam ne si ne bu nekkee ci yow day rey sa imaan. Beneen bi ci topp itam, dañuy bu fekkente ni itam da ngay def di moy Yàlla lu mel ni ki njaaloo ak yooyu, day rey sa leeru imaan. Sa leeru imaan boobu nag, jukko yooyu bu ko reyee, faaw nga wëri sëriñ bu la ko leeralaatal. Moo tax man lam yalit malakay, man lam yalit maratayni lan yalijal malakut. Ku judduwul ñaari yoon, nee na doo yéeg malakut. Man lam yalit maratayni lan yalijal malakuuta. Ñu ni ko nit nan lay juddoo ñaari yoon, juddu ci sa ndey ba pare di judduwaat? Mu ni boo juddoo ci sa ndey, dañuy bind ci sa jë ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jullit bu nekk boo duggee ci àdduna dañ ko bind ci sa jë, leer googu mooy frappé ci yow, ngay julli di woor, waaye bakkaar yi ngay def ak tilim tilim yi ngay def ak mooy Yàlla yi ngay def mooy dem ba leer googu day tilim, day dem ba sa cër yi day tàyyeel pour jaamu Yàlla. Da nga gis ñoo xam ne si ne bu ñu liggéeyee, dem liggéeyi kër naar bi ba wàcc, duñ am, dañuy tàyyeel ak julli timis ak gee, fay seen bori julli yi, dañuy maasale rek tëdd. Am na ñoo xam ne si ne dañ nodd ci jàkka ji, duñ ko sax dégg, mais am na ñoo xam ne si ne dana am ñu muy dal, ñoo xam ne si ne lu ñu tëdd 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 fekk julli wuñu duñu mën a nelaw. Am na ñu muy dal wala déet? Am na ñoo xam ne si ne passé nañ foofu sax, seen werd ak seen wasifa sax, lu ñu sonn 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 fekk defuñu ko duñu nelaw. Mais am na ñoo xam ne si ne pour ñu def ko sax problème la, topp rek xumbitu àdduna bi. Dafa fekk booba leer googu moo fay. Leer googu nag lan moo koy jolli? Lan mooy tax mu fiyaat? Boo demee jël tariixa bi, seet ko ci sëriñ bu am silsila ci Cheikh Ahmed Tidiane, wékku ci Cheikh Ahmed Tidiane, muy silsila bom bi Xaadi Ma Jaxate Kala jële werd wi. Nee na silsila boobu boo ci jëlee werd nag, nee na dañuy bind ci sa jë, dañuy sensé lañ ci bindoon, bind ci inna xaqiqatul muhammadiya man sa u fi tariqatil fardiya.
Yàlla nañ ci bokk.
Déggoo alquran? Alquran mi ngay wax gaaña ëllëg bu ñu demee yowmal qiyaam, nee na da ngay dégg yéeféer yi, comme amuñu woon leer, dañuy taxaw naan jullit yi: unsuruna naqtabis min nuurikum. Ay waaye xaar leen ñu, xaar leen ñu, Unsuruna, xaar leen ñu, naqtabis, ngir ñu mën a niitu, min nuurikum, ci seen leer yi. Lan la leen Yàlla di toon? Xiila arji'u, malaayika yi dañ naan arji'u, dellu leen, waraakum, ci seen gannaaw, faltamisu nuuran, ngeen wuti leer. Léegi fan lañ koy jëlee? Moo tax boo nekkee taalibe Cheikh Ahmed Tidiane, moo tax Cheikh dañ ko laaj ndax doomu njaaloo dina dugg aljana. Cheikh ni déedéet. Ñu laaj ko lu tax, mu ni parce que matière bi ñu ko bindee moo laabul. Mu ni fokk mu dem ci sëriñ bu ko mën a laabal, mu laabal ko. Ndax kenn du bind ci jëwam ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Waaye boo demee wékku ci ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane, dañuy bind ci sa jë inna xaqiqatul muhammadiya mansa u fi tariqatil fardiyya.
Moo gën a fort.
Parce que boo demee aljana, dañuy kudd goo fa gis lan lañ ci bind: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ndax leer googu mooy ubbi buntu aljana yi. Ku nekk sa caabi ñu ko bind ci sa jë. Léegi nag bu ko defee nag nga commencé di werd. Werd boobu mooy fompaat, di ko beesal, di ko beesal. Moo tax bay Xaadima Jaxate Kala ni yuxillu nuxaasi xaalisa zahabi allazi yuqallibu bayna annaasi bil yeddi fal yeddi. Nee na ay waay man Xaadim, yuxillu nuxaasi, man përëm laa, xam naa ni përëm laa. Yuxillu, kan mooy wëlbati nuxaasi, sama përëm, xaalisa zahabi, nga def fexe ba def ko wursu përëm, wursu ngalam, wurusu ngalam boo xam ne si ne yuqallibu bayna naasi, des na ko wëlbati ci diggante nit ñi, bil yeddi fal yeddi, di ko paasante loxo par loxo. Mu ni waman lii bi cheikhin bi sariati kulliha, fan lay jële sëriñ boo xam ne si ne nag day xam sariya lépp? Ak a jafe sëriñ bu peeg sariya. Xam nga Cheikh bi mu njëkkee dugg fii Maroc, jaami xaraw yi na bi école bi nekk fii moo ko taxoon a jóg, muy jàng si xilmul ahadis, mais dem na ba fiy jàngale sax moom xilmul ahadis. Cheikh dafa peeg sariya yépp, doog a dugg ci mbiru tarixa. Bi mu peegee mbiru xilmu sariya yépp, moo tax Serigne Babacar ni bi mu demee ba peeg sariya, nee na faqaada buxuuran nag, ci la doog a xuus. Faqaada buxuuran baxda zikri sawaqiran fala man taha daa al amaani waqaa'ihu ci xadin xataat ga. Mu ni waman lii bi cheikhin si xawaariqi jammatan. Ay waay, fan lay jële sëriñ boo xam ne si ne si xawaariqi, boroomi xar baax la, jammatan yu baree baree bare. Cheikh boroomi xar baax la. Xam nga lu tax? Dafa am benn nitu Yàlla boo xam ne si ne taalibeem la, mooy taalibe bi njëkk a jël werd salaatul fatihi. Bu ñu la ko laaj, Muhammad Ibnu Arabi ad-Damrawi lañ koy wax. Bokkut ak ki nekk, ñu bari dañ koy jaawale ki nekk Rabat. Kooku dundantewul ak Cheikh Muhammad Ibnu Arabi ad-Damrawi at-Tazi. Kooku dafa mas a dox ci àll bi, fekk mu def xalwa ba pare, mu dox ci àll bi ci taatu tefes gi ba si yàgg, nee na julli tisbaar jot na. Nee na bi may julli tisbaar, nee na may jàpp ba pare, nee na toog ci kaw xeer wi. Nee na xeer bi ma toog, nee na jekki-jekki rek, nee na benn jaan ju mag, nee na génne ci doj bi, nee na raam wuti ma. Nee na ma xaw a tiit. Nee na bi ma tiitee, nee na jaan ji ni ma: "Looy def fii?" Nee na waxanteeg man kàddu yu leer nañ ci arabiya. Nee na ma tontu ko, ma ni ko: "Man de dama dox ba julli tisbaar jot ma, ma bëggoon féexlu fii pour julli tisbaar." Nee na mu ni ma: "Xanaa xamoo ne xeer wi ku fi mas a toog rey naa la?" Nee na ma ni ko: "Lu tax?" Nee na mu ni ma: "Yëral suufu xeer bi." Nee na ma yër suufu xeer wi, nee na gis fa ay yaxi nit. Nee na ma ni ko: "Lu tax ñi fiy toog nga leen di rey?" Nee na mu ni ko: "Parce que nitu Yàlla biy toog fii, man rawxaanam laa, maa koy gardeel xeer bi." Mu ni ko: "Ana nitu Yàlla bi?" Mu ni ko: "Mi ngi ci biir géej gi." Mu ni ko: Xeer wi may ma ba mu julli, mu ni ko, mu ni jaan ji may ma ba mu julli tisbaar ba pare. Mu julli tisbaar ba pare, def tanazul, def tawasul ci Seex na Ahmad Tijaani yi sëriñam. Mu jekki-jekki gis benn ñaari malaayika wàcce ci kaw asamaan rey jaan bi. Nee na ñaari malaayika yooyu bi ñu wàccee ba pare, nee na mu gis beneen malaayika wàcc, nee na ñëw bindal ma ismu bi mu doon wër, nee na xamal ma ko. Moo tax ci barke Cheikh Ahmed Tidiane sil xawaarixi jëmmatan, ki nga xam ne si ne boroomi xar baax la jëmmatan yu bare bare bare, ci barkeem la jaan jooju faatu. Moo tax Xaadima Jaxate Kala ni zarayaahu may Cheikh, mu ni may sëriñ boobu may wër, mu ni tëx di day gindi lil muriidi ñeel taalibe fa yaxtadi ba mu gindeeku. Kon waman lii fan lay jëlee bi cheikhin ci sëriñ boo xam ne si ne laayu daamu deful gotti muriidahoo taalibe. Nee na kenn du toroxal taalibe cheikh. Lan la sëriñ Babacar wax? Muridul xarmi cheikh yi laa yu daamu yanaalu bihi bi xaayati maa yuraamu fa baydatuhu tubaaxu aqi bi alfi fa maa lil farqi fii bay en kalaam. Nee na muridul xarmi taalibe sang ba te mooy Cheikh Ahmed Tidiane. Nee na xarmi sang ba cheikh yi kay sama sëriñ, nee na laa yu daamu def ko gotti mukk. Nee na yanaalu bi xaayati maa yuraamu. Mu ni talabtu nag, nee na sàkku naa ko sëriñ bu mel noonu. Nee na may wër sëriñ bu mel noonu. Fa jiitu ma dikke annaas nit ñi. Nee na sëriñ bu ma jub rek ñu ni Xaadima Jaxate Kala mooy wër sëriñam. Mu ne ah, Xaadi day doon parce que Xaadi moo rawoon ci sëriñ si Sénégal jamono, moo ci rawoon. Gisoo ba mu cokkaasee Alaaji Malik. Xaadi dafa jàngoon, dafa déggoon naxu, dafa déggoon luxatul arabiya, raw ci Sénégal. Mu ni kum jub rek ñu ni ko yée, bu dee Xaadi la doy na, doy na, doy na, doy na. Nee na fa jiitu naasa, ma dikk nit ñi fii kulli mawtin, ci bépp place. Nee na wa jultu, mokkal naa. Nee na fa jubtu, nee na ma màng al biida àll yi min kulli fat-fatin, ci bépp àll. Gis nga ni mu déggee arab, al biida day firi àll, fat-fat day firi àll, ñaar yépp mu def ko ci même loxo bi ci way waay. Waaye mu ni wa hal yakmalul awsaaf, nee na melo yi may wër, xal bi nag laqul istifhamul inkaariya maa yakumulul awsaaf, nee na du matale mukk melo yi may wër illa li waaxidin, lu dul kenn yu kan naa def na ko dàkkantele kooka Abal Abbas yi, te mooy Abul Abbas yam na Muhammad yi kay doomu Muhammad. Moo tax waykat yi ndeysaan bi ñuy way ñu ngi naan yu kan naa Abal Abbas yi yam na Muhammad yi, ma ne déet, yam na Muhammad yi, ndax fii képp ku mës a juddu ñoom ci tudd Muhammad dañuy bañ a jaar ci tur wi dëggantaan pour wax ci baat bu ñaaw. Moo tax ñu koy jël di ko fataanaan Muhammad. Moo tax xasida bu am solo la. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ci way yi ngeen ko way. Kontaan nañ bu baax a baax nag ci daayira bi. Ah, alhamdulillah. Waykat ba nee na àndandoo bi neex na fa mbay, waaye tàqaloo bi itam soof na fa mbay. Yal na Yàlla xoole ñu mbay suñu ngëm ñu yóbbu ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaan rek ñi nekk ci rawdu bi di ci sonn itam, muy sunu bàyyi yu tedd yi, ñu leen di bàyyi xel buñ fi ñëwee. Ku mel ne Sidi Bel Arab yi bi moom kër gi ñëwalul boppam ci rawdu bi. Cheikh na Ahmed Tidiane yi moo ko yee guddi ni ko dénk naa la caabi rawdu bi.
Ndax mag buy denc alalam da koy denc ci buntu néeg bi. Xale yi dañuy dugg ba ca biir néeg ba di ko wër, fekk romb nga ko ci buntu néeg bi. Loolu nag ay wax la.
Laaj ko.
Ah, dégguma. Dama ni mag buy denc alalam da koy roof ci tàpp bi ci buntu néeg bi. Bu xale ñëwee day yaakaar ni ma nga ca armoire ba, waaxu dem sukk ca armoire ba di jeex, fekk mbir mi mi ngi ko romb ci buntu néeg bi. Loolu nag ay wax la.
Boobu dégg nañ ko, mais li ci biir.
Maanaam luñ ci jublu.
Traduction.
Ah, yéen a ngi may sës ci miir bi.
Yoruñu xel de, demal rek.
Xam naa ni daal ñoom ñiy garder rawdu bi moom, ku ñëw loo am jox leen, walla mën a yem. Dee leen leen jox. Ndax fii Sëriñ Abdou daf fi mas a ñëw fekk étudiants yi ñuy raxas rawdu bi. Man am naa ci ndox moomu sax, ñu dugg ci biir di raxas rawdu bi ci kii biñ teg ci kaw. Néew na nag ñu am ci ndox mi. Sëriñ Abdou keroog dafa summeeku di duy fii ndox di raxas. Bu tax rawdu bi lu garaaw la. Nañuy bàyyi xel fii te xam ni lu waay di wër, surtout maaka jamono bii, mi ngi ci Cheikh. Ndax Cheikh dafa def déclaration bu garaaw, dañu bu ngeen demee ne ba jamono nëx, problème yi commencé, jokkuwaay yi jafe, nee na def leen salaatul fatihi muy seen waruwaay, ngeen jokk ci moom. Mais dañ ko laaj benn laaj, dañ ni ko mbir mi ngay woote ci salaatul fatihi la nekk wala ci sa jëmm la nekk? Mu ni ca dëgg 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 nag mbir mi nekkul ci salaatul fatihi, ci sama jëmm la nekk. Moo tax ku la gën a bëgg Cheikh Ahmed Tidiane moo la raw. Mbir mi ci bëgg Cheikh. Sëñ Babacar lu mu rawee yeneen sëriñ si, bëgg Cheikh Ahmed Tidiane rek. Lu mu xam, lu mu man, Cheikh Ahmed Tidiane la koy sotti. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lu mu rawee yeneen sëriñ si.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, jabooti Maodo la si bootoon. Bu leen ko fàtte di ñaanal, waaw waaw, Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, jabooti Maodo la si bootoon. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay lañu gëm, ko ci waxal mooy maamam, maam Yàlla moo ko ko jagleel. Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, jabooti Maodo la si bootoon.
Kon ñu ngi leen di sant rek, di leen gërëm. Dañ doon ñaaxante rek pour bëgg rek lii ñu ñaan Yàlla mu sax. Bu saxee, Yàlla ñu Yàlla saxal. Ñu ciy gën a góorgóorlu, ndax ñu bàyyi xel ni daayira boo ci xasee bokk dafa am ci liste buñ koy bind. Liste boobu buñ ci bindee sa tur nag, na la leer ni dërëm boo amee ci daayira bi ëllëg daañu la ko laaj ci bàmmeel. Kon nañu fonk daayira yi tey cotiser. Boo xasee bokk ci daayira yi itam bokkatuma amatu ci. Dem ba ci yàgg nga mer bàyyi itam amatu ci. Daayira tarbiya la. Tarbiya boobu mooy nekk sa tarqiya pour nga mën a yéeg ci Yàlla. Nañuy góorgóorlu. Dëkk bi naam metti na, xat na lool ci kuy liggéey di wàcc, waaye war nga cee boole sa tarbiya. Ndax otoraay lu mu xat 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 xat, nuyul ma sama yaay xaj. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax. Te kat li tax bakkan xaw a doy waar, bakkan dafa am lu mu lay bëggloo. Bu nee daayira nga xaw a tàyyel, Bu ñu nee dem ci leneen nga gën caa sawar. Déedéet. Deuxième bi si topp mooy lan? Bëgg naa Seex Ahmed Tidiane, bëgg naa Seex Ahmed Tidiane rek dëgg la, waaye nag nga jël werd wi tey jëfandikoo werd wi, ndax mooy fas wi nga taxawal pour war ci, moo lay yóbbu ci Yàlla. Fas nag boo ko xontul day dee. Boo jëlee werd wi te doo werd, doo wasifa itam, doo yéeg fenn. Ñëwuñu fi ngir waxtaan, dañuy ñëw pour fàttalente ñu respecté woo werd wi ak wasifa wi, di ko def ci itam. Ku ko mënta def ci waxtaan waxtoom itam nga di ko fay. Werd wi dafa am ay sart, am waxtu, am daruriya, am muxtaar. Nañ ci góor góorlu. Yii rek lañ doon fàttalente. Amadou, ñu ngi jéggulu ci kàddu yi gudd yi. Ah, moo tax jóguñu ngir waxtaan, ndax barab bi daal ragaloon nañ ko, waaye gën nañ koo ragal nag. Ñu ngi leen di jéggulu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Daaru Miraay. Annoncé Daaru Miraay, Kër Cheikh fa lañ jëm.
Bu ko defee rek ñu dem Daaru Miraaya, kër gi Cheikh Ahmed Tidiane dëkkoon, dem ziyaar ko. Xam nga lu tax dem fa baax? Nga toog fa bañ a ñaan dara, nga toog fa bañ a ñaan dara, toog fa rek, nokki yi Cheikh daan nokki moom ak rawxaan yi nga xam ne si ne ñoo ëmboon Cheikh, nga dem toog fa rek, nokki yooyu dugg ci yow rek, dafa am lu muy def ci yow, yow taalibe bi. Kon ñu waaj ñun ñëpp àndandoo kon niñ ko daan defee, dem Daaru Miraaya ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane, ndax Cheikh fii rawdu bi, zawiya bii ñu toog, Cheikh Daaru Miraaya la daan jóge di ñëw ci zawiya bi. Bu paree buntu ba ca gannaaw nële fa la daan jaar. Cheikh daawul jaar ci buntu yi de, am na buntu bu nekk ca gannaaw nële, ñu bari na xamuñu ko. Buntu baa nga ca gannaaw, fa la Cheikh daan jaar. Ndax zawiya bi, nitu Yàlla yi ko xam, al Idrissa al Iraqi yi nee na zawiya bi war na am 34 buntu. Kon dafa mel ne zawiya bi faaw ñu yokkaat ko ca kanam, te plan boobu génn. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla àggale ko teñ fekke ko. Kon ñu waaj rek, di leen sant, di leen gërëm. Ñu jàngaat Fatiha, ñetti salaatul fatihi, yéene ci suñuy aajo, Yàlla fajal ñu ko. Ñaan Yàlla ñu fekke ko déwén tey rafetu fekkin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Implantation historique
de la tarixa tijaniya
de la tarixa tijaani au Sénégal.
Waaw, dañ koy weccoo, 100 dirham lañ koy weccoo. Mooy livre bu am solo.
Waaw, livre la boo xam ne si ne Yirim Mbaye Jóob moo ko bind. Waaw, mu def ci yi nga xam ne si ne mooy histoire tarixa Cheikh Ahmed Tidiane yi Chérif radiallahu taala anhu ak yi nekk ci tarixa bi, njariñal tarixa bi. Ñaata la koy wecci ko?
100 dirham.
Mu koy wàcci ko 100 dirham. Ah, ku nekk rek booy dem nga yóbbaale ci benn, ndax bind dafa metti, ndax xam-xam ñi ngi koy xamee ci bind. Bari na ko am xam-xam te mënul bind, bari na ko am xam-xam te mënul bind. Moo tax képp koo gis mu mën a bind rek jàmbaar la, dañ ko war a jàppale. Mais Sénégal xamuñu sax bindkat, wax dëgg Yàlla xamuñu njariñam. Kon ñun ñëpp nañ ci jënd. Ah, am na solo lool. Teg ko nii rek, zaawiya bi nii nga teg ko nii sa bopp lal rek, dafa bari lu muy dundal ci sa cofeel. Sama doom bi dama koy wax wax bu am solo.
Bu ñu demee ba tiit ci dara rek, dama naan ko nañ woo borom dëkk bi. Mu ne ma kuy borom dëkk bi? Ma ne ko Cheikh Ahmed Tidiane.
Mooy dëgg.
Ni ko nañ jàng Fatiha, ñetti salaatu Fatiha, ñetti jawharatul kamal, woo ko. Man de lu ma të rek moom rek laay woo. Awma keneen, awma feneen, moom rek laa am. Moom xam na ko, moom rek laa am.
Kenn du moom.
Billaahi wallaahi tallaahi, jaawale wuñ ko dara, wecce wuñ ko dara.
وله الكمال، له الجمال، قدوة لمن اقتدى. وله الجمال، قدوة لمن شفيع، وله الكمال، له الجمال، قدوة لمن اقتدى. وله الجمال، قدوة بين يا كامل
Da la jox benn micro bi.
مسلما متأدبا شائمة
Yaa
sëñ Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane طبق المؤيد مسلما متأدبا شقيا الهدى. Sëñ Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane والروض عند بليدة في صولاك تطلب ذا
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علم الله.
آمين. آمين يا رب.
يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد.
آمين.
يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تود لنا بمحض الفتح والجود والكرم والمن والوداد ما للأقطاب والمفاتيح والأفراد، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير والقبول، وتغلق بها عنا أبواب الصرف والتعزير، وتكون لنا بها وليا ونصير.
آمين. آمين. آمين.
أنت ولينا ومولانا، أنت ولينا ومولانا، أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.